Nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Ginnaaw bi xale boobu di Yaakaar defee ay pexeem ba daldi génn ci bërëb bi ko Meer Sawta tëjoon. Ba mu génnee taxaw ci àll bi ci buntu dexu Ndaayaan, tàllal ab loxoom daldi way ca kaw. Bennum piccum tan fàqee ci benn garab, muy piccum tan ma mu àndaloon, daldi ñëw taxaw ci ab loxoom. Yaakaar xool picc ma ba yàgg, mu daldi muuñ, ne ko: "Xam naa ne man ku doy waar laa, waaye nag yow mii kenn gënu laa doy waar." Piccum tan ma ne ko: "Yaakaar, bul wax samay mbir ci àll bi, ndax am na loo xam ne boo ko weeree mu nëbb la, waaye boo ko nëbbee mu weer la. Bul wax samay mbóot, nañu wéyal sunu yoon." Yaakaar daldi muuñ, jël piccum tan ma teg ko ci ay mbaggam, daldi wéyal ab yoonam ci àll bi. Noonee la Yaakaar wéyalee woon ab yoonam, ànd ko ak piccum tan ma. Waaye ba mu doxee lu sori ci àll bi, piccum tan ma wax ak moom, Yaakaar daldi taxaw. Picc ma ne ko: "Ana fan nga jëm waxtu bii ba topp sab yoon di dox rekk tëwa wàññeeku?" Yaakaar ne ko: "Xanaa wéyal sama tukki. Segam dafa am lu ma taxoon a jóg laata Meer Sawta di ma jàpp, muy dem ca dëkk boobu di Laalaake te nekk ca tundu Xarbaax ngir récupérer sama waa tund comme ni ma ko waxee woon. Waaye Meer Sawta daggoon sama yoon bi. Segam génnaat naa ci jàmm, loolee laa bëgg a àggale." Piccum tan ma daal ne cell ba yàgg, ne ko: "Loolu àggale ko faat na, ndax am na lu baree bari lu xew ci diggante bi. Nañu jàdd ci benn garab, ñu toog waxtaan, ma leeral la lu bari." Noonu Yaakaar ne cell ba yàgg, mu geesu gis benn garab, daldi dox wutali ca garab ga. Noonu la Yaakaar demee ba àgg ca garab ga, toog ca taatu garab ga ferankulaayu, piccum tan ma taxaw ca kaw garab ga. Yaakaar dal ne ko: "Waa sama àndandoo bi, ana lan moo xew ci sama ginnaaw ba lii ma waroon a àggale nga ne ma faat na, mënatuma ko àggale?" Piccum tan ma ne ko: "Masàmba ak Kocc Barma gisante nañu ak jëmm ji nga xam ne moo ëpp xam-xam ci tund bi te joxoon Meer Sawta xam-xam bu bari bi. Ba ñu gisantee tam, jéem naa yóbbu seen fit yi, tiital leen ba mbooleem lum leen sant ngir ànd ci ak ñoom te jox leen xam-xam, Masàmba ànd na ci ak moom, Kocc Barma mu ndaw ànd na ci ak moom. Te sang na leen ci dexam ga mu yor ci bërëb boobu. Te dex gim leen sangloo, ku ci xas sangu, ci ay ndigalam képp ngay dox, ay tereem képp ngay bàyyi, dootoo topp dara ku dul moom. Daanaka mooy doon sa yàlla. Jëmm jooju nag moo jox Masàmba xam-xam bu bari, benn yetu xaalis. Yetu xaalis boobu moo wax Masàmba yan yoon lay jaar ba récupérer waa tund ba. Ba sa mag boobu di Masàmba dem na ca tund boobu di Xarbaax ca dëkku Laalaake, waxtaan ak Madamel, def pexe yi ko yat bi waxoon ba waa tund bi nga bëggoon a jëli, Masàmba sa mag jëliwaat na ñépp, yóbbuwaat leen ca tund Dalal Jàmm." Yaakaar daal ne bërit siggi, xool piccum tan mi, ne ko: "Ana lan ngay wax? Ñi nga xam ne man maa leen waroon a dimbali ngir ëllëg samay jaloore rafet, maa leen waroon a dimbali ngir ñu xam ne man maay kiy wuutu sama baay, nga ne Masàmba ak Kocc Barma ñi ma bëggoon a rey, ñoom def nañu ay pexe ba loolu ma waroon a def, ñoom ñu def ko?" Piccum tan ma ne ko: "Lii moo am, te gis nga lii am nag dina la jural ak yàqute gu mag, ndax Masàmba dafa def lu rëy. Waa tundam nekkoon ci fitna, kenn mënu leen a génne ca fitna yooyu. Moom mu dem génne leen ca fitna yooyu, te balu fital tàkkul, jaasi jugul. Masàmba loolu mu defal waa tundam tax na waa tund ba dinañ ko jox cor gu mat sëkk, ba lum leen wax ñu def, lum leen tere ñu bàyyi. Te yow mii boo jugoon ngir xamal waa tund bi ñii nekkuñu ci dëgg, man mii maa leen war a dimbali ëllëg ngeen nekk ci jàmm, waa tund ba duñ ko gëm. Ndax yow xam nga ne sa yaay ab ëmbam feeñul woon ba ay bët di ko gis, ndax dañ laa làqoon fu ak yàq àggul. Moom mi la ëmboon sax xamul ne dalaa ëmb.
Bis bam la wasin, yaa jékki-jékki wax ak moom, mu xam ne am na lu nekk ca biiram. Te guddi ga nga wax ak moom, guddi googu la ay fitna juddu woon ca tund ba. Ba ci fitna yooyu lañu jàppee woon waa tund ba yépp, def leen ay jaam, yóbbu leen. Kon waa tund ba xamuñu woon ne sa yaay yaa dikkoon ëmb na ba pare sag wasinu yaay ci àll bi la kenn ci ñoom tegu ci bët. Ba tax na Yaakaar, sab liggéey dina metti de, sa yoon bi dinga ci wéet te dina metti torop. Ndax boo ñëwoon taxaw, mënoo wax ak waa tund ba ba kenn gëm ne yaa dikkoon am na fi doom laataa ñu koy mujjee gis. Mënoo wax ak waa tund ba ba kenn gëm ne yow mii doomi Faamara nga ak yaa dikkoon. Ndax ëmb benn fan, wasin benn fan, mësuñu koo teg bët te duñ ko mës a gëm. Yaakaar yor ab boppam ne cell ànd ak jaaxle. Ba yàgg mu ne ko: "Waa piccum tan mi, léegi man ana naka laa war a def?" Piccum tan ma ne ko: "Waxtu bi waxtu dellu ginnaaw la, dellu fa nga jóge woon. Ndax nag Wolof Njaay dafay faral di wax naan ku dem ba xamatoo fa nga jëm, dangay delluwaat fa nga jóge woon. Kon Yaakaar, il faut que nga delluwaat ca maam Tabara." Yaakaar ne ko: "Teen boobu moom duma fa dem, ndax ñooñu man maa leen bàyyi, geddi leen li des ci sama dund. Ndax meer Sawta, bërëb ba ma tëjoon, ba ma fa tëjee, mënoon nañoo ñëw sax wane seen bopp, donte meer Sawta daf leen di gañe, ba ma xam ne kat ñoom def nañu ay jéego ngir wàllu ma. Waaye nekk naa fa ba génn, gisuma maam Kumba sama maamu yaay, gisuma rabu nduruxlaan sama xaritu yaay, gisuma meer Tabara mi nga xam ne dama juddu mu féetewoo ma ngir ànd ak man comme ni maam Sadio doon àndee ak sama baay Famara. Ñoom ñett kenn laa ci gisul, kenn rekk laa loon gis, muy yow ak yoon ya nga jaar ba dimbali ma ba ma génn bërëb bi ma nekkoon. Kon tey bu ma génnee ci tolof tolof yi ma nekkoon, nga may wax ngir ma delluwaat ci ñooñu, du nekk lu may man, ndax bi ma nekkee ci ay xat-xat gisuma leen." Piccum tan ma ne ko: "Déet Yaakaar, yaa ngi juum te sam xel mu ngi lay nax. Am na ci ay mbir yoo xam ne bul ko seetee am xel, dee ko seetee xam-xam, ndax xam-xam moo lay wax dëggantaan la ca biir. Naam xel nag du moroomu dara, waaye dafa am ci yoo xam ne dee ko seetee xam-xam ngir nga xam lii ana lan moo ko waral. Gis nga sa maam, maam Kumba, bañ la tëjee, moo njëkk a jug yabal rabu nduruxlaan ngir mu ñëw wallu la, ngemb ko, may ko doole ju bari. Waaye ba mu ñëwee, meer Sawta daf koo tër daan, denc ko foo xamante ne kenn mënu ko faa fekk ba dimbali ko. Te kooku yow yaa ko war a dimbali, ndax yow la loon dimbali si ba loolu fekk ko ci." Maam Kumba ba mu yëgee loolu, dafa waxtaan ak meer Tabara ne ko: "Biir teen bii bul fi génn, ndax fa ma jëm xam naa la ma fay fekki, waaye dinaa def ay jéego ba Yaakaar xam ne jaral naa ko loolu. Waaye nag yow ak lu mënti xew, toogal ci biir teen bi, ndax yàgg-yàgg Yaakaar dina la fi fekk." Sa maam Kumba ba mu waxee loolu Tabara di doomam dénkaat la ko, ci la jël ay matuwaayam génn ngir songoo ak meer Sawta ngir mën laa récupérer. Songoo na ak meer Sawta ci àll bi, waaye waxtu boobu meer Sawta xam-xam bi mu am, muy xam-xam bi jëmm jooju defoon ci moom, tax na xajul woon ci kenn. Ba noonu la jàppee sa maam Kumba, fitnaal ko ba noot ko, ba moom it mu tëj ko foo xam ne kenn mënu ko faa génnee te kenn xamul fan la. Yow nim la dencee woon ba kenn mënu laa muccal, ba yow sax ngir nga muccal sa bopp nekkoon jafe-jafe, noonu la nootee rabu nduruxlaan ba tëj ko, noonu la nootee sa maam Kumba ba tëj ko. Te yéen ñett ñépp waxtu boobu kenn bokk ci ak moroom ji fan lañ ko tëj. Ba tax na Yaakaar, waxtu bi kenn rekk nga dese ci àll bi, muy meer Tabara, te moo ngi ca biir teenu maam Kumba. Segam xamatuñu fu ñu jëm, nañu dellu fa ñu jóge woon, waajaat toog waxtaan ngir xam bu ñu jugaatee ana fan lañuy teg sunuy tànk. Yaakaar ne ko: "Déedéet, man bala may dellu ca teen ba, sama maam yi nga xam ne dañoo jugoon ngir wallu ma ba nekk ci loxoy meer Sawta, Naam xawma fan lañu nekk, fan la leen Meer Sawta denc, waaye dinaa ko lijjanti ba xam ko, ñoom ñépp ma libéré leen, ñu ànd dem ca teen ba. Yaakaar daldi jóg taxaw, ne ko: Piccum tan mi, maa ngi dellu ca bërëb ba ñu tëjoon Meer Sawta, wax ak Meer Sawta lu mu mën a dégg. Waxtu bi mënul ci man dara ndax dañ koo takk, te yor naa xam-xam bu ma mën a jëflante ak moom ba li ma bëgg ma am ko. Bu ko defee mbooleem ku mu tëj te mu noot la ci xam-xamam, mu libéré la nga nekkaat ci sa jàmm. Piccum tan ma ne ko: Yaakaar, àndal ak dal. Gis nga bërëb boobu, jaat bi la fa génnee nekkul ne moo la fay dugalaat. Te yow danga laaj Meer Sawta lan moo la fay génnee, ndax génn moo la ñoroon. Ba Meer Sawta jox la jat bi lay génnee, génn nga. Waaye jat ba la fay dugal, waxtu bii xamoo ko. Te jat boobu ngir nga xam ko, il faut que nga jëflante ak rab bu mag bi, muy rab bi joxoon Meer Sawta xam-xam bu bari bi. Jaay ko am xel, nax ko ba benn jafe-jafe du am. Mu wax la jat bi, nga mën a delluwaat ci bërëb boobu, dugg fa, wax ak Meer Sawta ngir li nga bëgg nga am ko. Te Yaakaar, jëmm jooju pareel na la, xam na say pexe te moo ngi jug ngir yàqal la. Ba tax na ngay dem di gisante ak moom mooy sa musiba. Kon lii nekkul lu ñu war a laal léegi. Nee naa la faaw nga dellu fa nga jóge woon. Ñu ngembaat la nga waajaat, jugaat jugin bu doy waar ngir mën a dal ci kaw lii nga bëgg a songu. Yaakaar ne cell ba yàgg, ne ko: Baax na, segam loolee nga gis ànd naa ci ak yow. Kon nañu wutale Nduruxlaan ca dexu Maam Kumba ngir ma fekk ji sama maam Tabara. Noonu la piccum tan ma naawee jiitu Yaakaar, Yaakaar waaxu wàññeeku ab yoonam topp ca ginnaawam. Noonu la Yaakaar wutalee ca teen boobu di teenu Maam Kumba. Ginnaaw ñaari fan jàll, mu des benn fan muy ñetti fan, di bis bi nga xam ne moom la Kocc Barma mu ndaw war a waxtaan ak waa tundam bi ñu jële woon. Bi ñu nee suba lay jotaay boobu di am, Masamba jóge ca ab néegam, waaxu ay waaxu yu dëgër, daldi fekk ji Kocc Barma mu ndaw ca pale baayam. Masamba ba mu agsee ci kanamu Kocc Barma, daldi koy nuyu. Kocc ne ko: Sa kanam gii de, saa boo ko indee rekk doo wax jàmm. Ana lan moo xewati? Masamba daldi xool ci ginnaaw Kocc, gis dag ya nga xam ne bokkoon nañ ca ña ñu jëli, ba ñu solaat seeni yérey dag, yoraat seeni ngànnaay ngir garde buur ba. Masamba dal ne ko: Waxal sa dag yi ngir ñu génn pale bi, may ma man ak yow képp ñu wéet waxtaan. Kocc Barma daldi geesu dag ya, fettasu leen, dal leen di wax ngir ñu génn may ko mu waxtaan ak rakkam boobu di Masamba. Dag ya daldi génn pale ba, Kocc Barma ak Masamba cundung des ca biir pale ba. Noonu Kocc daldi jug taxaw, ne ko: Xam naa ni waxtaan bi du waxtaanu jàmm, ba mu laajee ngay génnee dag yi ngir man ak yow ñu wéet. Masamba ne ko: Du waxtaanu jàmm kay, ndax sama yatu xaalis bi moo waxtaan ak man léegi, ne ma dafa jot yóbbantey kàddu, maanaam yóbbantey wax bu jóge ci góor gu mag gi. Góor gu mag gi moo am lu mu wax yatu xaalis bi ngir mu àggee ma ko, ngir loolu man mi ma àggele ko. Kocc Barma daal ne ko: Ana lan la? Masamba ne ko: Yatu xaalis bi nee na góor gu mag gi moo ko wax suba jotaay bi ñu war a amal ngir waxtaan ci ak waa tund bi, ngir wax leen anam bi ñu yoree nguur gi, ngir ñoom ñépp xam ne yow yaa wuutu sa baay. Nee na suba ci jotaay boobu lañuy tàmbali suñu liggéey ak moom. Kocc Barma mu ndaw ne ko: Ci naka? Masamba ne ko: Nee na suba jotaay bi nga war a amal, sarax bu njëkk bi war a génn sa diggante ak moom, ci jotaay boobu lay génnee. Maanaam ci gàttal, nee na suba faaw nga faat ñetti bakkan ci waa tund bi, mu nekk saraxam bu njëkk ci seen contrat bi ngeen signé woon. Kocc Barma daldi xulli ay bëtam, ne ko: Loolu ana naka laa ko mën a defee? Waa tund bi nga xam ne joxaguñ ma bopp, waxtaanaguñ, lii nekk suñu première waxtaan ak ñoom, defaguñu ay pexe ba ñu xam ne ñun ñoo wuutu suñu baay. Rabu dëkk bi di wax ne suba lañuy def sarax bu njëkk bi ñu diggante ak moom. Masamba dal ne ko: Kocc Barma, man lii moo ma tiital te jaaxal ma. Dama xam ne tàmbaleeguñ mu commencé di ñu sant loo xam ne yàq la gën a nduru ak defar. Am na tam laneen lu ma wax ne buñ ci jaaree lii ñuy def dinañ ko def saa mu am benn jafe-jafe, waaye ba tey loolu dalul samam xel. Kocc Barma ne ko ak lum mënti doon, loolu dalul xelu kenn, ndax lii mu ñu sant suba te suba nekk sunu jotaay bu njëkk ak waa tund bi mooy ak yàqal ba faaw. Jot na nag ñu jël sunuy ndogalu bopp di teggi ay ndigalam, ndax sunu baay Faamara jinne mësu koo noot moom ko. Kon ñun bu ñu sàgganee ba jinne di ñu noot di ñu moom di ñu digal ñuy def, dañoo ñàkk fayda. Masamba daal ne ko ah, waaye waxtu bii de bëy way na mbuus. Bul fàtte mukk sangu nañ ca dexam ga nga xam ne ku ca xas sangu boo ko jéemee wor dinga ko gis. Ba tax na li mu ñu wax naam metti na, waaye nañu xool rek nuñ ko defee ak man pexe yim ma jox ne man bu ma ci jaaree dinañ def loolu te du am benn jafe-jafe. Ñu jaar ca ba xam. Kocc Barma ne ko ana yan pexe la la jox? Masamba ne ko xamal na ma dag yi ñooy njëkk a bañ, ndax dag yi war a rey sama baay Faamara ci dëgg lañ laan ànd ak moom, te loolu bu amee dinañ ñu mere te mbooloo lañu, te sax mën nañoo songu ngir tàggale ñu ak nguur gi. Naam waxtu bi kenn mënuñoo wàccee ci nguur gi, waaye ñoom dinañ def ay jéego ngir wàccee ñu ci nguur gi. Waaye nag jox na ma ay pexe yoo xam ne bu ma ko jariñoo dinaa soppi xar kanamu dag yépp, soppi seen xol ak seeni xalaat ba mu dëgmal la, ba yow li ngay bëgg ci la dag ya di dox, li ngay bañ ci la dag ya di dox. Te dag nag mooy ngànnaayu buur. Bu nekkee ci ginnaaw buur, lu buur bëgg ci ab tundam da koy am. Ba tax na dag yi buñ la doolelee, waa dëkk bi sa yoon nekkul ci ñoom. Yow del xëy di def li ngay def, ñu ciy teg seen bët mu leen di metti, waaye duñ ci man dara. Yow moom amal dag yi nga xam ne ñépp moom lañu ragal. Kocc Barma yor ab boppam ba yàgg ne ko waaw, waaye nag dugg nañ ci lu ñu matul. Ñun kii ñu dugg ak lii mu ñuy sant te neexuñu, xamuñu fan lañu jëm ak moom. Waaye nag Yàlla baax na. Segam nag ñàkk pexe pexe la, te ku sañu ta bañ sañ a nangu. Ànd naa ak jëmm jooju ci kàddu yi mu wax. Waaye nag jaratul ñuy xaar dara ngir nga soppi xar kanamu dag yi. Masamba ne ko waaw, dajaleel dag yépp ci pale bi te nga génn bàyyi ma ak ñoom. Dinaa jariñoo xam-xam bi ba soppi seen xar kanam ak seeni xalaat, ba li nga leen di digal ca lañuy dox, li nga leen di tere moom lañuy bàyyi. Noonu la Kocc Barma woowee dag ya yépp, dajale leen ca biir pale ba, daldi génn pale ba nag tëj leen fa, bàyyi dag yi ak Masamba. Masamba noonu la jariñoo xam-xamam ba soppi xar kanamu dag ya ci yetu xaalisam ba, soppi seeni xol ak seeni xalaat ngir dag ya am ak ragal gu mat sëkk ci moom Masamba ak Kocc Barma, ba lépp luñ leen digal ñu ànd ci ak ñoom, lépp luñ leen tere ñu bàyyi ko. Ginnaaw Masamba def lu ni mel ba noppi, noonu la waa dëkk boobu di Kàmbaar wéyalee seenu guddi ngir mën a fanaan ba xëy suba amal seenub jotaay. Ginnaaw ñu fanaan ba xëy suba, Kocc Barma mu ndaw amal na jotaayam bu mag boobu ak waa tundam. Pénc ma feesoon dell ba foo sànni mbàtt mu tag. Am ñoo xam ne dañoo yëg ci kaw garab yi ngir mën a toog di dégg kàdduy buur. Am ñoo xam ne dañoo nekk ci yeneen mbedd ya, buur Kocc Barma teg fa ay géwal ngir saa bu ñu yëkkatee ay kàddu, géwal ya jël kàddu yooyu jottali ko ña nga xam ne sori nañu te mënuñoo jot ca kàddu ya. Ginnaaw pénc ma fees dell ba waa tund ba yépp daje, mu bari woon ay nit loolu. Buur daldi fetasu Aadama mi nga xam ne mooy ab waxkatam, ñu gën koo xam ci Wolof Njaay. Aadama mu ndaw daldi jug taxaw, daldi nuyoo ak waa tund ba, waa tund ba yépp fay ko. Aadama dal ne xëy na li amoon mënul woon a ñàkk.
Ndax bu amul woon ba Masamba miy jëli leen, yéen ñépp doo leen mën a daje ci pénc mi ngir déglu sunu buur bi di sunu taawu baay di Kocc Barma. Kocc Barma nag man maa di ab làmmiñam te moo ma waxloo. Umpale woo leen benn yoon yéen waa dëkk bi. Laataa ñu leen di jàpp di leen def ay jaam di leen yóbbu ca dëkk boobu di Laalaake ca tundu xar baax, yëg ngeen ne sunu baay Faamara génn na àddina. Waa tund ba ku nekk yëngal boppam ndax loolu dañ ko yóbbaale woon. Aadama dal ne waaye tam yaa dikkoon njaay moomu guddi gi nga xam ne moom lañu songoon waa tund bi di taal kër yi ak di rey lenn ci nit ñi ak di jàpp dag yi ak yéen waa dëkk bi di leen def ay jaam, ceena leen ngir yóbbu leen. Guddi googu moom moo nekkoon loxob waa dëkk bi, maanaam moo nekkoon buur bi. Taxoon na mu dëggaloon boppam ngir bañ fitna yooyu ñu ñuy teg mu bañ a àntu, ngir bañ ëllëg ngeen di nekk ay jaam. Waaye mbooloo ñoo ëpp doole kenn nit. Ba noonu la ko jëmm yooyu jàppee sàkkal ko pexe. Guddi gi ñu leen jàppee def leen ay jaam ba kenn xamatul moroomam ci li mu nekk. Guddi googu dag yooyu ci lañu rey sunu ndey boobu di Yaadikoon. Kàddu googu ba mu toqee ca noppi waa tund ba, kenn ku ne nekk ci njàqare ak tiis ci annonce boobu ñu jot ca bis boobu. Ndax Yaadikoon ñoom ñépp ko xamoon, ndax bi Faamara wuutee ñaari weer yooyu moo ko yoroon tund bi ci anam bu jekk, anam boo xam ne noonu la ko Faamara daan yoree. Ba tax na bi ñu yëgee bis boobu ne bis biñ leen di teg fitna di leen def ay jaam, ci bis boobu la Yaadikoon ñàkk bakkanam. Ñoom ñépp ñu ànd ak jaaxle, ñenn ñi di jooyaloo, surtout waa Nduruxlaan. Aadama bi mu waxee kàddu yooyu seetal boppam, seetal Saajo, waaye seetal Kocc Barma ak Masamba. Ndax deewug Faamara xam ngeen ni mu demee, deewug Yaadikoon xam ngeen ni mu demee. Waaye Aadama jaar na ci ay yoon yu jub, ay kàddu yu set, ba waa dëkk ba lii mu wax loolu lañu gëm. Ndax lenn li fa lañ ko bàyyi woon, waaye lenn li ba muy am seen yoon a ngi ci, maanaam dund nañ mettit ya. Ba tax na waxi Aadama bi kenn mënu koo teggi. Aadama ba mu waxee kàddu yooyu daldi xool Kocc Barma mu ndaw. Kocc Barma daldi yëngal boppam wax ko mu toog. Aadama daldi toog. Waa dëkk ba nekkoon ci njàqare ak tiis. Kocc Barma mu ndaw bàyyi leen ab diir ba seen xol xaw a giif, mu fettasu Masamba ngir mu jug moom it wax ay kàddu. Masamba bi mu jugee taxaw nuyoo ak waa tund ba. Waa tund ba yépp fay ko. Masamba daldi jug taxaw nuyoo ak waa dëkk ba, waa dëkk ba fay ko. Masamba dal ne yéen sama waa tund, xam naa ne nag ànd ngeen ak jaaxle ci man, ci ñëw gi ma ñëw Laalaake. Bal tàkkul, jaasi jugul, ma waxtaan ak ma dammel mi leen nootoon def leen ay jaam ba ngeen ñibbisiwaat fii ci seenu tund ngir dund ci jàmm. Ñu ëpp ca mbooloo ma dal ne ko loolee jaaxal na ma. Masamba dal ne dama def ay sacrifice yu mag, tayle lu baree bari ci sama bopp man ak Kocc Barma ngir rekk ngeen ñibbisiwaat nekk ci jàmm. Te sacrifice yooyu ñu def ngir ngeen nekk ci jàmm dafa laaj ay mbir yu dox seen diggante ak ñun ñi yor nguur gi ak yéen ñiy dund ci tund bi. Man nag li ma war a sacrifice ci sama bopp ngir ngeen dellusiwaat ci tund bi def naa ko ba noppi, amatul dellu ginnaaw. Bisub tey bii nag lañuy génnee sarax bi njëkk dox suñu diggante ak ki ñu jàppale ba waral tey ngeen ñëwaat nekk ci jàmm. Te sarax boobu mu ñu digal buñ ko deful ñun ñii duñu nekk ci jàmm, waaye yéen après doo leen nekk ci jàmm, ndax di ngeen delluwaat ca loxoy njaam ya ngeen nekkoon. Ku nekk nag di xoolante, ñenn ñi commencé ñaq ndax xam nañ ne jàmm amul. Masamba daal ne jëmm ji nga xam ne moo ñu jiital ba jox ma xam-xam bu bari bii ma am, Kocc Barma bii tam war a wuutu sama baay mu dooleel ko ngir mu yore nguur gi ci anam ba war. Nee na sek at dinañu rey ci waa tund bi ñaari mag, ñaari xale, ñaari meer ak benn waxambaane, muy juróom-ñaari nit. At mu jot dinañ génnee juróom-ñaari nit ci waa tund bi faat seen bakkan, jagleel ko góor gu mag googu nga xam ne moo waral tey ngeen nekkaat ci jàmm.
Ba ñibbisiwaat ci seen tund bi di dalal jàmm. Waa tund ba nag ku nekk tiit, commencé xulli say bët ak di déewante ana yenn kàddu la Masamba nekk di wax nii. Waaye ba ñu nekkee di déewante, Kocc Barma mu ndaw dal ne bëreet jug taxaw, ànd ak xadar ak tàngoor gu mat sëkk, fas kanam ga, waaye kanam ga soppeeku ñàng loolu, ndax boobu moo ngi def ay pexe ngir napp waa tund bi ba kenn du ko ñeme, ba lépp lu mu wax kenn du ci teg baat. Kocc Barma joxañ leen ne maa ngi dégg ngeen di déewante ci seen biir. Kàddu gu ma njëkk a déggaat mu wax dina bokk ci juróom-ñaari nit yi may rey tey. Ba mu waxee loolu, am benn paa bu jug dal ne ko kon de man dinaa bokk ci ñi ngay rey, ndax lii ànduma ci ak yow tey te duma ci ànd ak yow ëllëg. Te lii nag boo ko defee wor nga sa baay Faamara. Sa baay de daf loon jëflante ak jinne yi ngir ñu bañ koo noot, dégg ay ndigalam ba tund bi mën a am jàmm. Waaye yéen nag dafa mel ne nii ma leen gisee ak kàddu yi ngeen wax, dangeen a xoole ba ay jinne noot leen di leen defloo ci seenub tund ngeen di jëf ay ndigalam. Bu fekkee ni lii ngeen def awoo leen seen tànku baay. Kocc Barma mu ndaw daldi xool Masamba. Masamba daldi jël yetam wa, xool benn dag ca dag ya, joxoñ ko ko ne ko demal nga jëli góor gële nga indi ko fii nga tàggale boppam ak baatam. Dag ba daldi waaxu ay waaxu yu dëgër dugg ca biir mbooloo ma, jàpp góor ga, fitnaal ko, caxat-caxatee ko, indi ko ca kanamu Masamba, tëral ko, ñàdd ko, tàggale boppam ak baatam. Noonee doomi góor ga moo ngi woon ca mbooloo ma, nekk benn waxambaane. Noonu la jógee fëgg ab dëndam, dal ne segam rey ngeen sama baay, dangeen ma ciy teg, waaye bala ngeen ma cee teg dama leen di jaay sama bakkan, ndax sama bakkanu baay bii ngeen rey dina wex ci yéen xat. Daldi daw jéggan mbooloo ma, ñëw ngir songu dag yi nga xam ne ñoo faat baayam. Dag ya tam noonu lañ ko jàppee, ñàdd ko ba tër ko. Masamba joxeeti ndigal ngir kooku it ñu faat ba kanam, mu nekk ñaareelu nit ki nga xam ne rey nañ ko ca bis boobu. Waaye comme que tàmbali nañ liggéey bi ba rey benn waxambaane ak benn paa, noonu la Masamba joxe ndigal ca dag ya, ndax mooy jegeñaale bi, mooy xool li jaadu mu def ko, ngir ñu dugg ca biir nit ña tànn beneen paa, muy ñaari paa, waaye tànn ñaari meer ak ñaari xale yoo xam ne dañuy nàmp, ngir ñu indi leen ca bërëb boobu tuur seen deret. Dag ya tam ndigal la ba mu duggee ca seeni nopp, mu mel ne buñ ko jëfewul dañuy faatu, ndax boobu Masamba am na lu mu def ci ñoom ba jaaree ko ca yatam ba. Ba tax na noonu lañu duggee ca biir nit ña, ku nekk di nëbb sa bopp ngir ñu bañ laa tànn. Waaye noonu lañu tànnee beneen paa, ñaari meer ak ñaari xale, indi leen ca bërëb boobu, faat seen bakkan, mu nekk juróom-ñaari bakkan yu ñu faat ca seen jotaay bu njëkk, jagleel ko góor gi nga xam ne moo waral ñu yore nguur ga waxtu bi ba am kàttan bi nu toll. Cay Yàlla, mu nekkoon lu yéeme lool te doy waar. Kocc Barma mu ndaw di buuru dëkk ba daldi jël kàddu, daldi wax mbooloo ma: Masamba li mu wax yépp maa ko ko waxloo, moom mooy sama jegeñaale, mooy man, man maay moom. Kàddu gu mu wax te tàgguwuma ci sax, na ngeen jëfe kàddu yooyu te ngeen xam ne ànd naa ci ak moom laataa ma koy yëg. Aadama mii tam lépp lu mu leen wax lu nekk, xam leen ne maa diisoo ak moom wax ko ko ngir mu waxtaan ci ak yéen, ndax nag mooy sama waxkat ci sama nguur gi. Saajo mii nag mbooleem kuy jigéen ci tund bi mooy sa njiit, moom laa la booleel. Mbooleem kuy jigéen looy dugg bul ñëw wax ma ko, ñëwal ba ci Saajo nga wax ko ko. Bu la joxee ndigal nga def, bu la teree nga bàyyi. Lépp loo xam ne xew na ci yéen jigéen ñi, ci loxo Saajo mii di sama rakk laa ko teg. Ñun ñeent ñii nag dinañu booloo, ndax ñooy ay doomi Faamara, te sunu baay Faamara ñun rekk la am ci doom, ndax Yàlla weddi na ci digganteem ak Yaadikoon Njaay ba moom ak Yaadikoon amuñu doom. Te loolu yéen waa tund bi doy ngeen ma ci seede, ndax mosoo leen a gis Yaadikoon Njaay ëmb bay am doom.
Kon moom ak sunu baay Faamara amuñu doom. Faamara ñeenti doom la am, muy ñun ñeenti ñi fas yéene garde nguur gi, yor ko ca anam ba ñu ko bëggee. Man Kocc Barma mu ndaw, taawu baayam, wuutu sama baay Faamara ci nguuram gi, damay teg ay ndogal yu yees ci sama nguuru baay gi. Te ndogal yi may teg, bàyyiwuma benn dëkk bu nekk ci tund bi, muy Nduruxlaan, Mbéex, Lees Waxul, Wiiri Wiiri, Dëkku Bukki, Yaana, Daqaar gu mag gi, Guy gu rëy gi, Dëkku Fitna, Njolloor, Ndaayaan, Dalal Jàmm, Àllu Saajo, Nduruxlaan, ba ci dëkk bi ñu nekk di capital bi di Kambaar. Man Kocc Barma bëgg naa saa boo leen xëyee ngeen di bay. Bu nawet amul ngeen di roose, bu nawet amee ngeen bàyyi Yàlla ji rooseel leen. Waaye mbay moom bu ko fi kenn bàyyeeti ci tund bi. Te mboolem loo leen bay, bu leen ci lekk dara, bu ci dara dugg seen gémmiñ. Na ngeen ko denc fu mu dul yàqoo ba weer wu ñu dugg, samedi ba njëkk ca weer wa, ngeen dajale mbooleem loo leen bay, ñëw def jotaay bu toll nii ngeen def tey, xam ne waa tund bi yépp a daje. La ngeen bay ngeen jébbal ma ko. Maanaam samedi bu njëkk ci weer wi, na waa tund bi yépp daje ca Kàmbaar, lañu bay ca weer wa ñu weesu, ñu dajale lépp indil ko jëmm jooju di Kocc Barma. Kocc Barma dal ne leen: loolu boo leen ko defee, man maay xool kër gu nekk ak ñaata nit a fa nekk, ma xool lan moo leen di doy ci ak dundu ci weer wi ñu jëm, ma jox leen ko ñu dundee ko, wëyal di bay. Li ci des ma téye ko ci sama pale bi, li ma ci mën a jaay ci yeneen tund yi ngir yokk sama alal ma jaay ko, li ma ci mënta jaay ngir dundee ko ma dundee ko. Waaye kàddu yi ma tëral ak ndogal yi, bëgg naa ngeen ànd ci ak man. Waa tund ba ku nekk di xoolante, kenn waxul ne ànd na ci ak moom. Kocc Barma ne bëreet jóg taxaw ne: yéen waa tund bi, yéen laay waxal, lii ma leen wax ànd ngeen ci ak man, waaw wala déet? Ñu ci baree bari yëkkati seen loxo ne ko ànd nañ ci ak yow. Kocc Barma daldi muuñ, xam ne waxtu bi li mu bëggoon ci waa tundam ngir ñu ragal ko am na ko, ndax bu waxee waxaat kenn du teg dara ci ay waxam. Noonu la toogee jox leen ndigal ngir kenn ku nekk delluwaat ca dëkk ba nga jóge woon, dëkk ba nga nekkoon ca tund ba, nga delluwaat fa wéyal sab dund, tey bàyyi xel bu baax sartu ya nga xam ne moom Kocc Barma teg na ko ca tund ba. Noonu la mbooloo ma tasee, jotaay ba jeex, ku ci nekk waaj ngir dellu ca dëkk ba nga dëkk ca biir tund ba. Kocc Barma tam ànd ak Masamba dellu ca biir paleem, ndax Masamba mooy ab jegeñaaleem te saa bu set mooy nekk ci wetam. Noonu lañu wéyalee seenug dundu ginnaaw ba jotaay ba tasee. Noonu lañu wéyalee seenug dundu ginnaaw ba jotaay ba tasee. Ginnaaw ba jotaay ba tasee.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Ca bis boobu tam, xale boobu di Yaakaar àgg na ca teenu Maam Kumba. Ba mu duggee jat-jat ya ko war a jàllale ba àgg ci bayaal bi meer Tabara nekk, nuyoo na ak moom, waxtaan ak moom, jàmm sante ak moom, nuyoole ko tam ak piccum tan ma, waxtaan ak Maam Tabara, wax ko lu bari lu mu dund ci tukkeem boobu ci digganteem ak meer Sawta. Maam Tabara tam wax ko la ko picc mi waxoon, muy Maam Kumba mi génnoon ngir dimbali ko ak rabu nduruxlaan, te meer Sawta sàkkal leen pexe ba kenn xamatul fan lañu nekk. Waaye ginnaaw seen waxtaan boobu, Maam Tabara daldi wax Yaakaar: "Dinga am sama teen bi 5 fan, 5 fan yoo xam ne saa bu ñu xëyee dañuy waxtaan ak di teg ay pexe. Pexe yi ñuy teg tam nanga ko jàpp bu baax, ndax lu lay aar la ak di la dimbali ci sa yoon bi. Bu matee 5 fan, dinaa la yépp yow ak sa piccum tan mi. Bu ko defee nag nga doog di génn dëggantaanu génn, génn bi nga xam ne amul duggaat te jubal la boo xam ne amul wàññeeku, ngir tund bi ak tund yi ko wër ni mu yàqoo, nga defaraat lépp comme sa baay Faamara ba ñépp nekk ci jàmm." Ginnaaw bis boobu weesu, ba ñu dund benn fan, 2 fan, 3 fan, 4 fan, ba 5 fan ya jàll. Juróom benneelu fan ba, ba ñu xëyee suba, Yaakaar daldi ñëw toog jàkkaarloo ak maamam Tabara. Maam Tabara dal ne ko: "Yaakaar, waxtu bi nag liy jot jot na ginnaaw dee. Tee naa la ci biir teen bi 5 fan, defal naa la ay sangat, jàngal naa la ay mbir yoo xamul woon ak loo bari bari xam-xam. Sa xam-xamu baay Faamara tam nangu naa ko ci yow ndax moomoo ko. Sa xam-xamu ndey yaa dikkoon nangu naa ko ci yow ndax moomoo ko. Tukki bi ngay tukki waroo yóbbaale benn xam-xamu jàmbur, donte xam-xam bi ndono la te lew na la domm, ndax sa baay ak sa yaay ñoo yëkkati seen xam-xam, xool la ba mu neex la ñu may la ko, waaye nekkul loo liggéey. Man nag dama bëgg nga wut xam-xam boo xam ne yaa koy liggéeyal sa bopp, yow ak rabu àll yi nga war a jëflanteel ak njuuma yi nga war a dajeel ci sa yoon bi. Yoon bi nag yoonub tukki bu sori la, di nduroog yoonub tukki Faamara ba. Man sa maam Tabara dinaa mel ne maam Saajo ci ron tànki Faamara. Duma la seetaan benn yoon. Saa boo ma waree gis, dinga ma gis ci àll bi, ndax man mii tam sama waxtu génn jot na. Yaakaar, yaa ngi xare ji xare boo xam ne mooy gën a metti sa xare baay Faamara, ndax Faamara kat benn tund la songoon, tund ba am 15 dëkk. Waaye nag yow, ngir nga am ndam ba sa tund baay bi nekkaat ci jàmm, nga tegaat lépp ci sa loxo, dinga songu ñetti tund, muy ñetti tund yi nekk ci suñu montagne bi. Ñetti tund yi nag, benn bi tundu naataange la, mooy tund bi ngay njëkk. Beneen bi mooy tundu xarbaax. Tund boobu rekk nga mën a nangu am pouvoir ak xam-xam bi nga xam ne moom ngay mën a songee say mag ba nanguwaat sa nguuru baay gi, ba sa waa tund baay nekkaat ci jàmm. Fitna yi ñuy dund duma la ko nettali, ndax la xewoon fan yee jàll ci jotaayu Kocc Barma mu ndaw ak waa tund ba, sa piccum tan mi dem na tag ci kaw benn garab, déglu seen waxtaan ba yépp ak la fa xew, ñëw nettali la ko. Kon la fa xew ump la, te nag noonu ñu ko tàmbalee noonu lañ koy wéyalee seg at. Yow nag yaa war a gaaw ci sab yoon balaa sa tundu baay bii di jeex. Te ngir nga gaaw ci sab yoon, dinga dem naataange, nangu mboolem dëkk bu fa nekk, ndax naataange am na juróom-ñaari dëkk. Boo ca génnee, dinga dem tundu xarbaax, nangu mboolem dëkk bu fa nekk, te tundu xarbaax am na 10 dëkk. Te tundu xarbaax, góor gu mag gi nekkoon ci ginnaaw meer Sawta, boroom xam-xam bu bari bi, foofu la féete. Te xam-xam ba mu yor ngir nga nangu ko ba nekk ki ëpp kàttan, doog di songu say mag ci sa tundu baay, il faut que nga daanee waa xarbaax ba nangu dëkk yépp, doog di am kàttanu daaneel góor googu ba nangu xam-xam bi ci moom. Li tax ma ne yaay gën a mettile sa baay.
Sa baay Faamara 15 dëkk képp la waroon a nangu, te yow dinga nangu 17 dëkk, muy ñaari tund ak sa tundu baay bi nga xam ne 15 dëkk la. Te Yaakaar, sa yoon wi dina wéet loolu, wuute ak sa yoonu baay, ndax nag Masamba dina jariñoo yatu xaalisam boobu ba mbooleem rab buy dund ci àll bi du dëgmal sa jëmm ji, waaye jëmmam lay dëgmal, te rab bu la ci gis dalay bëgg a faat. Ba tax na sag dox ci àll bi rekk danger bu mag la, te Masamba dina ko liggéey ci yatu xaalisam boobu. Kon dinga wuuteeg sa baay mi nga xam ne daan na jëflante ak rabu àll yi, daan nekk seen xarit, ba ñu laan xam lu ñëwagul ci moom di ko ko wax ngir mu moytu ko. Ba tax na Yaakaar, jekkal bu baax te nga xam ne sa yoon bii dara yombu ci. Yaakaar daal ne bëreet jug taxaw ne ko: Maam Tabara, man bu ma ànd ak benn nit, ba ci yow mii sax, bu la neexee bul ànd ak man. Piccum tan mii bu ko neexee na toog ci teen bi toog xaar ma. Rab yi ci àll bi ak nit yi may jëflanteel, bu ci kenn ànd ak man. Man tànk maa ngi sentir ne Yàlla moo ngi ci sama wet te moo ngi ànd ak man, duma ragal dara te damay gëm ne lu ma song dinaa ko daan. Maam Tabara, ànd leen ak xel mu dal, ndax dee bi ngeen yaakaar nekkut ne moo may rey man Faamara. Waa tund bi nag dañu loon dund ci dex, ndax sama baay dex la leen mënoon a dunduloo, foofu la ak kàttanam yam. Waaye man Yaakaar maay ki fiy jëlee dex dem indil leen géej ngir ñu dund ci géej, ëllëg ñu mën a bég. Maam Tabara dal ne ko: Yaakaar, boto dem na këpp muy sa baay Faamara, waaye boto bi ñu sampu tey warul këpp muy yow mii di Yaakaar. Xamal ne yaay capitaine bi te waxtu bi yaa war a wane yoon bi. Yaakaar, bul fowee sa bopp mukk, bul fowee sa yoon bi mukk, te ngay bàyyi xel ne képp ku fowee sa bopp ku nekk ñu fowee la. Yaakaar, sama xel dal na, sama xel dal na bu baax ci sa yoon bi, ndax gis naa ne jëlal nga say bët fi sa baay Faamara yemoon, waaye yaa ngi xool lu sa baay mënul woon a jëli ngir nga jëli ko. Ba tax na Yaakaar, man Maam Tabara maa ngi toog di la xaar, waaye xamal ne ak foo mënti nekk yàkkamti naa la loolu nga wàññeeku waat ak ndam lu sedd guyu. Yaakaar daldi siggi xool maamam Tabara ne ko: Maam Tabara, sant naa bi ma xamee ne man lañu tànn. Xam naa ne yoon bi dina diis loolu te dina metti, waaye gëm naa ne du metti ba mettaange ga raw li sama yaay yaa dikkoon dund ci néegub sayam ci digganteem ak sama baay Faamara. Segam nag xam naa ne man ngeen tànn, damay sant Yàlla, ndax nag nit juddu na xool la ko neex mu tànn ko te xamul ne dañ koo tànn moom ci jëmmi boppam saa mu yëg ko. Segam nag xam naa ne man dañ ma tànn te yëg naa ne dañ ma tànn, lii ngeen ma tànnee duma ci masata seen yaakaar. Noonu Yaakaar tàllal loxoom ba piccum tan ma taxaw ca, mu ne ko: Yow nag yaay sama wéetal ci sama yoon bi, dafa mënul ñàkk rekk, waaye kon danga fi des, man dong ma dem. Waaye comme que damay topp sama tànku baay, te sama baay laata muy gaañu boole na ma ak yow, nee na ñu ànd comme ni mu laan àndee ak Bukki Njuur, tax na mënoo fee des, faaw nga bokk ci sama yoon bi. Daldi xoolaat Maam Tabara ne ko: Maam Tabara, kon yàpp ma te nga xam ne maa ngi jël sama yoon, dox yoon bi ci jàmm ak salaam, am ca ndam comme ni ko sama baay Faamara amee woon. Mère Tabara ne ko: Yaakaar, li la sa baay waxoon ba ngeen di mujjee gisante, loolu laa lay waxaat. Àll bi lëndëm na loolu te lu nekk nga ca, waaye li sa baay def ci yow ak man mii li ma def ci yow ak mère Sawta li nga jot a jàng ci moom, boo ci boolee fulla, fit ak fayda, sa yoon bii nga dëgmal gisuma dara lu la ciy teree am ndam. Bëgg naa nag nga dem jànkonte ak loolu ni ab jàmbaar, ni ab jàmbaar, ni ab jàmbaar. Yaakaar daldi wan ginnaaw Maam Tabara, jël ab yoonam, ànd ak piccu tan ba, fas yéene nag génn Tàmbalee ca tunu Naataange, nangu dëkk par dëkk ba nangu Naataange, dem Xar Baax, nangu dëkk yépp, jóge fa dog di ñëw songu tund baayam, songu ay magam ngir nangu ak ndono baayam. Noonu la xale boobu di Yaakaar génnee teen ba, jël ab yoonam. Waaye ba mu doxee lu mat 15 jéego la dégg benn kàddu gu kawe ci àll bi woo ko jaar ci ab turam. Yaakaar daldi geestu, waaye ba mu geestoo dafa jàkkaarloo ak Aadama mu ndaw, ñu gën koo xam ci Wolof Njaay, muy waaxu ay waaxu yu dëgër dëgmal xale boobu di Yaakaar. Yaakaar daldi taxaw, sànni picc ma ngir mu taxaw ca kaw garab ga tiim leen, taxaw nag jàkkaarloo ak Aadama ba xam ana lan la koy woowee ci àll bi, ana lan moo nar a xew. Sama laaju tey mooy: Faamara yoonam ba ni mu mettee woon laata muy jot ci tund ba, ndax yaakaar ngeen ne yoonu doomam ji di Yaakaar dina metti ba romb yoonu baayam Faamara? Ndax yaakaar ngeen ne yoonu Yaakaar bi war na metti ba gën a metti yoonu baayam Faamara? Maa ngi xaar seen réponse ci commentaire yi. Fii lañuy yemale épisode 14 bi, di leen jox dig daje épisode 15 bi ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.